Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dafa jëm ci meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko daf ko fi doon amal dimanche bi tolloo woon ak le 10 novembre 2024, mu di ko amale ca Mbàkke. Fekk lu ko jiitu, ca at ma ko jiitu, le 10 février 2023, doon na fi bëgg a amal ab meeting boo xamante ni ma nga tolloo woon ak àjjuma, mu julli àjjuma fi bëgg a def mitinam, ñu ne ko mitin bi du fi amee. Diggante bi nag ma gis ci ay soppeeku yu bare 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 yoo xamante ni ku ci dut xalaat rek doo nit, ku ci xalaat ba noppi tamit ne cell day mel ni dangaa iñaan. Waaye jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, diggante bi changement bu rëy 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 am na fi, te loolu lépp mi ngi am ci kàttanuk sunu Borom ak ndimbalam, waaye nag ak góorgóorlu Ousmane Sonko. Gis nga àdduna, àdduna kenn du ko amee toilettu, àdduna kenn du ko amee ay pexe, àdduna ñafe ak deewoo. Maanaam li nga bëgg lépp ci àdduna sax, am na ñoo xamante ni li leen ko xañ mooy ragal. Ragal, ragal day xañ dara ci nit. Dégg nga wolof xam-xam yi di wax ne ragal du jëm guy, ñu ne du fa àgg sax ba di ko jëm. Maanaam aw fit dafa am lu muy gunge. Bu dee fit woo xam ne nag dafa àndut ak tooñ, bu dee fit wu ànd ak tooñ nag, lu tooñ gi lu mu fit wa rëy rëy ci suuf la jëm. Waaye fit wii moom dafa mel ni dafa ànd ak ñàkk a tooñ. Dama gis ma jàng ci lu bari. Jamono boobu Ousmane Sonko ñëw na fii ngir jullee si fi jumaa, jabolise bi rëy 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 ba nga xam ne Ousmane Sonko da doon mitin ci biir jumaa ja. Ousmane Sonko dafa ko doon tàcc ca biir kii ba. Ousmane Sonko bi muy dikk, waa Muxaddamatul Xidma dañ koo tegal ay règlement yu rëy yu bari, ne ko yow booy ñëw, ku fiy ñëw di fi jullee si te doon homme politique, mënoo paase ñeenti nit wala dara, ndax bëggunu benn bur wi di am boo xam ne day am. Ousmane Sonko yolleeku noonu ne leen ñeent sax mën nañ ko wàññi, ñaar sax mën na koo doon, ngir bañ benn bur wi. Ñëw julli si, bi mu jullee génn, Yàlla lim ko may ci bayre ak li ko Yàlla may ci ubbil ko ay xol ci ay nit ñi, loola songu ko, mbooloo mi bari, kenn xamut lu mu doon. Maanaam kenn xamut, xam nga mbir moo xamante ni Yàlla daf koy jikki-jikki rek sotti, da koy suy noonu. Ñi mu koy suy, ni nga xamee ne ngelaw da ngay jikki-jikki rek ngelaw li daal di génn, doo xam ngelaw li fan la jóge, wala nga jikki-jikki aw xiin woo xam ne jikki-jikki rek daal di xiin taw, wala yenn saay sax du xiin taw. Yooyu nit mënu ci dara. Mi ngi mel ne ay accident yi, nit ki mën naa defar otoom, defar ay ponoom, def lépp di dawal normal, mais sëñ bi bu beneen oto dawalul normal, jikki-jikki ne këng ci kaw kooku, lu mu daw daw daw, accident faaw accident am. Yu mel noonu nag dafa mel ni moo daloon Ousmane Sonko ci biir jumaa ji. Nit ñi tàmbali jabolise ko, kalaasu ab laat sek sa dàgg gi, ñu Moustapha Messere, ñu bare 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 ci ay waxukaay yooyu wax Ousmane Sonko da doon def nangam, dafa bëggoon a difficile nangam, sëñ bi nangam, wax ca wax joo xamante ni wax ju raglu la, ju ñaaw, joo xamante ni ju ñàkk kii. Ma bëgg cee indiwaat ci jàngat bi, ma wax ne gis nga politique faaw nit ñi nangu ci mayuk Yàlla, nit ñi nangu gëm Yàlla. Mi nga mel ni man tey ma am sama wërsëg rek, nga ne wërsëg wi lu tax mu am ko. Dafa am ñoom wërsëgu nit lan am, am ñoo xam wërsëgu xaalis lan am, am ñoo xamante ni wërsëgu xel mu rafet lan am. Yàlla may ko wërsëgu nit ñoo xam ne ñi koy topp, moom mi ñuy topp xamut sax lan moo tax ñu topp ko. Ñi koy topp sax boo leen laajoon ne leen lu tax nga topp ko, xamuñu ko. Kon mbir mi faaw nag ñu koy delloowaat ci source bu mag ba. Source bu mag ba mooy lan? Mooy mbirum Yàlla la. Mbirum Yàlla nag Li ci baax mooy nangu ko, ab jaam day nangu ay dogal. Loolu doon loo xamante ni mu jóge fi dem kër maam Cheikh Ibra ca kër sëñ Modou Mbenda Fall, dem lu demee ñu jox ko am njaxas mu sol ko, war a ñëw Mbàkke gii, dugg si Mbàkke, ñu ne ko doo dugg. Maanaam lépp luy takk der ba ci àjjuma du ma ko fàtte mukk mukk mukk. Ñun ñi su rajo bi di RFM sax sànni nañ ci ay lacrymogène ba toj ci ay weer. Waa ji bin taxaw toog ci kaw pël takk der dan noonu bu leen kii de, bu leen filma de, bu leen def nangam. Sëñ bi yàq fi ñaari station yu Total, yàq fi ñaari station yu Total bi nga nekk ci buntu Mbàkke ak bi nekkaat ci biir. Waa léegi foofu ab laaj sampe na fi, ndax ñi bëggoon ñi mitin démb ci la 10 novembre bi ak ña bëggoon a mitin le 10 février 2023, ndax ñoom ñoo yàqoon wala yàqunu? Mbir mi daa mel ni léegi mu leer de, ndax ñoom dikkaat nañ fi dara, benn xat demul. Maanaam de moo sax dañ cee bénéfice, leen fi jaay ci ndox, leen fi jaay ci lekk, leen fi nit ñi bénéfice ci ay kii, mais bee leen fi yàq kenn xamul nu mu toll. Ndax ñi doon yàq mooy ñi bañoon mitin bi am fi wala ñan indi fi ay takk der yoo xamante ni kenn kenn xamul leen fi taal ci pono. Kon lii day wane ne ñi bëggoon a mitin ñii Ousmane Sonko yàqut woon, yàquluwut woon, te loolu wax na ko ci déclaration. Man nag taxaw seetlu yi li ma ciy wax rek dinaa ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, mooy li ñuy wax jub, jubal, jubbanti yi Bassirou Diomaye am. Dëgg moom xaw ma fan laa koy wëre ba gis ko, waaye fu ma ko mën a gis rek dinaa ko indi teg ko ci biir askan, teg ko. Xanaa muy lu ma nekkoon ma jàpp ne dëgg la te du dëgg, ma nekk ca, te bu boobaa bu ma demee ba xam ne du dëgg, duma ko indil nit ñi, dinaa wax ne li ma indi woon du dëgg. Waaye saa bu ma gisee dëgg moom, li dox sama diggante wax ko mooy sama bakkan nekkatu. Waaye lii moom day wane ne kon ñi bañoon manifestation bi am fa, kon dafa mel ni ñi bañoon meeting bi am, dafa mel ni li nu gaaroon Total yi yàq woon ak li fi gaañoo, pono yin fi taal ak sàgg gin sàgg war may Tuubaa, lépp dafa mel ni dañ koo jiiñoon Ousmane Sonko. Waaye lépp dafa mel ni jamono dikk na ba wane ne ñii ko doon jiiñe kon mbir mi ñoom la, ndax dikkaat na fi te mel ni Ousmane Sonko moom moo fi dikkaat. Lam fi bëggoon loola la bëggoon, mitin la bëggoon, bëggaat ko fi. Bi mu ko bëggee bii dara yàqu fi, ba mu ko bëggee ñu bañal ko fi dara yàqu fi. Bu fekkoon mooy yàq kay tey jii boole ko tey moo yore doole ji, moo yore lépp, moo am doole, nekk en tant que premier ministre. Xanaa bu fekkoon ne yàq ak worma tey la ëppaat doole, te tey la nit ñi ëppaat sax. Waaw, fi mu ko bëggoon a def ca borwaaru Mbàkke ba tey bu ko fa defoon nit ñi xajunu fa. Tey mu dem def ko foo xamante ni jamono yooyu bu xalaatoon ne fa la ko bëgg a defee sax xalaat ba du àgg. Bu ne woon stade ba la ko bëggoon a defee, Galo ba mii koy recevoir tey, Galo ba yi njëkk a lànk, ndax Galo moo doon liggéey stade ba. Macky Sall danaa ko bu jegee stade ba rek xam naa ne xaw ma lu mu cay teg, waaye dina ñàng moom. Tey mu dikk ci stade ba nga xam ne bu yàggul lañ ko inauguré, bu yàggul la ko Galo ba àggal. Galo ba ma doo ko doon liggéeyal Macky Sall doon cekki, tey moo recevoir Ousmane Sonko foofu. Man nag xaw ma lan moo ci yéeneem, xaw ma yéene ju jëkk ja moo rafet, ju Galo ju jëkk ja bañoon Ousmane mitin fi joojo moo rafet, wala yéene ji mu recevoir Ousmane ne ko ñëwal mitin fii ba tey mu ànd ne léegi mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Dama na xamul jën yéene moo ci rafet, ju jëkk jaa rafetoon wala jiyee rafetoon. Loolu ab laaj la, xaj na dinañ ko wax. Bu ko defee mbir yi faaw ñuy nangu dogal yi Yàlla yi, ndax Yàlla lu nekk lay maye. Boo gisee Ousmane ku xaw a ku comprendre la, xam nga diine boo ci comprendre dara dafa lay dimbali ci sa wut booy wut àdduna ak booy wut àllaaxira, ñaar yépp. Ndax fi mu toll gis nga bi mu dikkee mu jaddit bi ni mu ci njëkk a cité, ndax gaa yi dañ naa mu jaddit di ko jabalise. Mu ne leen baatu mu jaddit, baatu mu jaddit, baat bi ci baatu arab la. Mu jaddit li muy tekki mooy ku yeesalaat. Woykat bi ko doon woy, te woykat day xaabaabal, mën naa àgg sax ndax nee na ko xutbu nga wala wàlliwu nga wala mu jaddit nga. Ab woykat kenn du dalilu ci moom, kenn du def dalil ci moom, waaye ay woyam nag mën naa am lu mu jur, mën naa am lu mu jur. Waaye moom ni mu firee mu jaddit bi mooy mu jadditu politique la, waaye du mu jaddit bu diine. Mi ngi mel ne biddaa ak mu jaddit, ñaar yooyu dafa mën a traversé ci côté yi nekk. Bu dee mu jaddit, boo ko firee ci mu jaddit, boo ko delloo ci cosaan ne dañuy wax ne la ci diine la, mu jaddit kuy ñëw di yeesalaat diine. Boo nee biddaa la, dañuy wax ne kon lu nu dugal ci diine la, waaye ñaar yépp mën naa bañ a dugg ci, ndax biddaa mooy lu yees rek, lu ñu yees, lu yees. Biddaa mooy loo xam ne lu bees rek, lu bees wala aw yoon. Mu jaddit mooy koo xamante ni moom it dafa dikk rek Dikk di yeesalaat. Waaw, mujaddid mooy koo xam dafa dikk, te loolu borom xam-xam dana wax ne 100 at yu nekk am mujaddid. Xoolal bi ñu fi sosee li am ci politique, ndax mas naa am ci kii, mës sa am ci politique. Ousmane Sonko ko fi indi. Mbooloo mu toll nii moo xamante ni day dem ñu topp benn leader. Leader boobu bu njëkk da daan dindi ay xaalis di jox nit ñi, di leen jox ay tiset, di leen jox ay kaar. Bi yow yaay wut sa kaar, yaay wut sa tiset, yaay wut sa pancarte, te boo noppee di nga fexe loo ko jox. Kooku koy wax de Yàlla, lii mu jaddit la, mu jadditu politique la. Sénégal kay bu nee mu jadditu politique moom Ousmane Sonko la. Kon nag ñi ko doon jabalise di wax mu jaddit nangam, waaye baat bi boo jàngul ñaari baat yépp, mu jaddit ku yeesalaat la. 100 at yu nekk dana am ku ñëw di yeesalaat. Bu dee ci diine ji lañ ko komarke, bu dee ci wàllu àdduna koo xamante di ca fis, te politique dafa takk suñu àdduna. Kon mu jadditu politique la war la bëgg a wax. Moom noonu la ko définir. Boo nee nangam bidaa la, bidaa mooy loo xamante ni lu bees la, lu nu sos, lu nu sos, lu nu sos. Loolu nag baat bi boo ne biddaa rek nit ñëpp dañ koy daal di yëbbu ci diine, waaye mën na am leneen lu nu sos loo xamante ni biddaa lay topp, lay tudd, te fekk ne duggut ci cadre diine. Ñu gis nag Macky Sall mi nga xam ne te boo xoolee Ousmane Sonko li ko Yàlla may, xam ngeen ne ay Cheikh Anta Diop ñoom dëggal Mamadou Dia ñoom bi ñu fi nekkee dañ leen a diaboliser woon ak sëriñ si. Boo xoolee discours démbam bi ñëw jàll na ci, xam nga loola dañ koo réussiroon, ña ko defoon dañoo fexe ba jaxase woon si Mouhamadou Dia ak kilifa diine yi. Ousmane Sonko ñu ne point boobu ñoom it ñu yeesalaat loolu ne porte bi mas nañ cee éliminer ay homme politique, kon nan ci jaaraat ne ñoom Ousmane Sonko ay salafiste lan, ay waxaabi yoon la, ay nangam bu dikkee màggal. Waaye yooyu yëpp ñu jéem ko Macky Sall, loolu mënta sotti. Macky Sall jéem ko far Yàlla dogal mënu réussiru ko. Senghor moom ñoom réussiroon nañ ko ci Mamadou Dia, waaye biñ ko jéemee ci Ousmane Sonko réussiruñu. Kon day mel ni geneen may feeñaat na goo xam ne mayu Ousmane Sonko la, ndax booba kàttan gu nu amoon ngir jaxase Mamadou Dia ak kilifa diine gi, kàttan gu toll noonu Macky Sall am na ko. Ndax koo xamante ni ñi nga doon jàkkaar lool 86 xale nga tëj ci 1160, 1160 tëj nga ko ci ay xale, ay góor, ay jigéen. Mitin bii mu fi doon ñëw bu mujj bii rek ñaata lañ ci tëj? Sëñ Assane Mbàkke mi ci lañ ko jàppe, fekk ko ci otom, jàpp ko, tëj ko ci tëj gu metti goo xamante ni dañ koo tëj, wisit sax du ko am, wisit sax du ko am, tëj ko tëjin wu metti, ciblé ko koo xamante ni deful dara. Damay wax ne sëñ Assane nag moom wax dëgg Yàlla war nañ ko delloo njukkal. Nguuru Macky Sall sonn na ci de, tëdd na ci ñaari yoon kaso, te benn yoon bu mu ci tëdd ngir intérêt boppam amul, ngir intérêt réew mi baax wala ñu defar. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñii nan ko bàyyi xel. Loolu moom sama kii bopp la sax, waaye xañ na jombul ne ñu ngi koy def. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci bële dañ ko fee bindal kaamil le 10 novembre, le 10 février, kaamilu alxuraan boo xam ne dañ koo bind, bind mu set wicc wicc wicc, mu wow koŋ, ñu jox ko ko. Gis nga bii doomu daara yi far ay kaamil lañ ko joxaat, joxaat koy xasida. Te sëñ Moussa Diouf nga wax ne bi mu ñëwee ci jumaa ji ci barabu sëñ bi xawma xasida gën la doon jàng. Bi mu dikkee fi gis nga njaxasu Baay Faal bi mu demee Baay Faal moom lañ ko jox, moom la sol, mu jàpp ko lool nag. Moo tax daal man damay yéemu ci mbirum Yàlla, damay yéemu lool yenn saa yi. Gis nga cadre politique nan ko delloo ci politique. Gis nga cadre politique mooy kan moo gën discours, kan moo gën programme. Programme boobu ñaari Sénégalais yi jàkkaarloo sax, ñoom ñooñu ci seen bopp sax war na nooy delloo si waat nit ñi. Ah, man de wax dëgg Yàlla sama programme mooy lii, waaye gis naa ne programme bii de sama anniversaire sama waa ji ma jàkkaarloo de bii mu yor, wala bii waa Sàmm Kàddu yor, wala bii waa Wallu Sénégal, wala bii Jàmm ak Njariñ yor de, man mii de bii Pastef yor de, waa Pastef dañuy nangu ne ñii kat bee amuñu ko ñoom, te ñee bee am nañ ko. Wala ñoom ci seen bopp ñu ne man kat li ma digg kat maa gën a kii, moo ëpp xam-xam pour compétence pour def ko, kon ñun nan kii. Loolu politicien du ko def, mais loolu ci yoon ñi bëgg a defar réew yenn saa yi war na noo wax nit ñi ne ah bee mu wax de man duma ko digg ndax man mënuma ko, boobu moom xam-xamam la. Kii ne bii de moom sama matière la, bii ma wax nii de dama ko wax rek waaye mënuma ko, kële moo ma ko dàq. Ndax ku ci nekk nag ku tëdd xam nga ku nekk la nga man ak la nga mënut. Loolu li muy jublu mooy ñu mbooloo mu ànd bëgg a defar seenam réew. Kii man lee, kee man lee, kee am gitaar, kee am matt, kee am nangam, ñëpp boole réew mi jag.
Waaye warul indi noonoo, warul indi xastante, warul indi sax ñu dem ba dugg ci privé, warul indi ñu dem ci pénc mi dugal ci loo xamante ni lu xaw a ñaaw la, di wax ci famille jàmbur, di wax ci vie privée jàmbur. Yow mi ciy wax dafa mel ni amoo vie privée, ndax amoo ko. Li muy tekk mooy amoo vie privée, ndax sa lépp mi ngi ci biti, nga bëgg ñëpp seen lépp nekk ci biti. Loolu nag warut jur politique. Politique li mu war a jur ay xalaat la. Su politique àggee ñu xam ne politique bi jeex na. Politique itam waruñu koo jël def ko mu doon sunu dund. Politique ay jamono la. Fi ñu toll, bu ñu demee ba assemblée ña fa ëpp majorité wala Ousmane Sonko mi ba ëppee majorité, te loolu ñu ngi ko koy ñaanal, ndax ñoom ñu yore nguur gi faaw ñu ñaanal leen ñu am majorité ak jàppale leen ñu am ko, ndax bu dul loolu duñ mën a liggéey. Waaye nag suñ demee ba am majorité, ngalawaay na leen nit ñi may ñu liggéey, nañ leen may espace, nañ leen may espace ñu liggéey. Liñ bëgg a def du nekkut ci internet bi dong, nekkut ci ay parole, nekkut ci ay wax, nekkut ci discours. Léegi concentré wu liggéey. Bu boobaa loolu ngeen di wax, focus leen, bàyyi ñoom leen ñu liggéey. Mais nit ki mënu ko fal ci wax ne ko ay wax ngay liggéeyee, déedéet, da nga koy fal ci ay wax ne ko nag jëf ngay la ni laaj. Loolu jàpp naa ne moo doon loo xamante ni lu kii la. Bu ko defee ku mel ni tey discours yi, xoolal Tahirou Sarr, discours yi mu indi fan yii di ko muy daw ci internet bi, nit ñi di ko nàmp wala di ko kii, di ko mel ni biberon yooyu, mel ni so meew yu neex yooyu nga xam ne boo ko xasee ba ñam daanaka fu mu nekkati da nga koy wëri. Discours yooyu lan soxla, discours yooyu lan soxla, mais soxla wuñu ay xaste, soxla wuñu ay saaga, soxla wuñu nàngam. Am na ci ñoom dem nañ ba noonu kàddu yu ñaaw la ñuy teg, te ki nga koy teg sa mbokk la, ki nga koy teg sa mbokk la. Te li lay wan ne la ñoom ñëpp ay mbokk lan. Tey kii nelaw ci jamonoy campagne bi di Mouhamadou Moustapha Ba, ñëpp a taxaw di ko mettitlu, di ko ñaanal. Xale bu ndaw bi faatu fii, Modou Tall, ñëpp a def ay tiwit, ñi fa mën a agsi jaale ko, jaale ko. Loolu lañ war a yëg ni moom lan bokk, mais yëpp bokkunu ay ñaawloonteeg ay noonoonteeg ay naaw. Te mbir mi nag àgg na foofu de. Léegi nag àgg na ci bu nu bokkut xalaat wala bokkunu parti, bokkunu version, ay noon ngeen doon. Loolu nag ñaaw na lool, loolu nag defaru tam réew. Te loolu beeboo ñu wàcce niveau boobu delloo ko. Loolu nag ñi ko fi indi ñenn la, ñoo ñi amut xam-xam dugg ci politique, amuñu xam-xamu diine, amuñu culture, amuñu tamit ay pas-pas. Li leen ci dugal mooy jàpp na nangam, ndax loolu dafa feeñoon ci jamonoy Macky Sall, mooy koo mën a saaga, saagal Ousmane Sonko, waxal Ousmane Sonko lu ñaaw, wax ko nangam, boo ko waxee ma wutal la teraanga ci teraanga yi ma jox la ci sans condition. Yow mën a la saaga, mën a la xaste, mën a la dugg na. Moo tax démb Ousmane Sonko wax na ko, nee na ñiy transmet am na ci ñoom seeni loxo set, mësuñu leen a déggal kàddu yu ñaaw. Ñooñu buñ dikkee dañ leen di recevoir. Donte nag Ousmane Sonko nee na woon ñun ku nekk fa nga nekkoon ba le 2024, mars 2024 na nga fa toog. Man toog googu laa gëm, toog googu laa gëm, ndax mairie Touba yi nu jël ca burux loolu leen ñoom ñëpp ak yeneen i mairie yóbbu leen. Yow ki doonoon sa maanaam koo xam ne sax da nga sëñ bi looñ lan nga leen di doy laa xam lan maanaam léegi kaay man damaa daan mbër mi, daan ko ñaari yoon, daan ko daanaat ko. Léegi mbër moomu ne ma ma am combat, wala mbër moomu dikk ne ma dama laa bëgg a dolli doole. Yow boo amoon doole doo ma daan ñaari combat yi nu bëri. Nga dikk léegi ne damaa bëgg nag, damaa bëgg a nekk sa wet ndax dama laa bëgg a may doole. Ban doole nga am? Boo amoon doole doo ma daan. Ñii ñépp ñëw, amul kenn ku ci yéene Ousmane Sonko mu nekkoon tey nekk nii ci nguur gi. Da nga koo xeex ba dugg bu waat waxal loo ko mën a xeex. Waa tey léegi nan nga mën a dikkaan nga ne dama laa bëgg a jàppale? Ah, xel yi xalaat de, yi nga xam ne xel lan tey xalaat de, ñoom mënunoo gës gëm loolu. Waaye xel yi nga xam ne nag moom lu dikk dëppërti leen, aw xob lan, ngelaw lu dikk dëppërti leen, bu ngelaw loolu demee nga xam ne duñ xalaat, xalaatu nit ñi ci la ñuy dund, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, waaye seen xalaati bopp sax duñ ko jéem a jariñoo. Te doomu aadama dafa war di xalaat. Moo tax daal ñu ngi taxawlu fii daal di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Yu wér te wóor.